100% soudé boobu, maanaam àndandoo boobu ñuy wax Pikine dafa am problème. Est-ce que à Guédiawaye vous avez le même problème wala mbër yëpp ànd nañ nekk benn? Lac 2, Sa Thiès, Balla Gaye, ainsi de suite, Gouye Gui.
Waaw, mais 100% bi moom, ni ko mbër yi di defee, loolu moom amul benn sens.
Amul sens.
Waaw, parce que 100% pour mu jariñ mbër mi, jariñ làmb, da doon nekk tey jii comme bu njëkk li amoon Géejawaay. Nga xam ne da ngay ñëw fekk Balla Gaye ak Gouye Gui, Lac de Guiers 2. Ñu nekk biir école du Mor Fadam di contact.
Di contact andoo.
Di contact, di liggéey 100%. Sportivement rek la leen mën a jariñ.
Est-ce que loolu am na Guédiawaye wala amul léegi amatul?
Non, instant bi nii loolu amatul. Ñun nag ñu ngi doon waxtaan ak quelques kilifa, quelques présidents écurie yi fa nekk, pour ñu xool relève bi. Ku mel ni par exemple ay Thiat Daouda Fall, Ñaa bu Ndaw, Cheikh Super Jamono.
Youssou Ndour.
Fadam Junior, Youssou Ndour. Ñu doon waxtaan daal pour fexe ba boo yooyu nga xam ne ñoom ñoo relève bi. Au moins ñoom, comme ñi léegi ay star lañu. Xam nga, ñu fexe ba relève bi moom di daje di liggéey.
Maanaam li ngeen échoué ci mag ñi, ngeen réussir ko ci xale yi.
Non, ñun réussir nañ ko ci mag ñi ah. Ay temps.
Ay
Mais nag dafa fekk ne lu sotti am borom quoi.
Lu sotti am borom.
Waaw, mais ñoom autant Gouye Gui ak Balla Gaye ak Lac de Guiers 2, ay ñoom Sa Kajoor, Balla, ñoom ñëpp dañ doon nekk école de Mor Fadam di contact. Gouye Gui dem école de Balla Gaye di contact.
Contact,
ñuy contact seen biir. Te loolu mooy 100%.
Mooy 100%.
100% mbër li mu mën a jariñ mbërëm, moroom mbërëm, mooy mu jàppale ko ci contact yi, may ko doole.
Très bien.
Xam nga.
Oui.
Loolu moom mooy li gën a ëpp solo ci kon 100%. Mais 100% bu fekkente da ngay toog sa kër ba jour combat wala jour open press nga ñëw, ni yëkkati loxo waa ji, ni ko ndaanaan nga. Fekk na yaa ngi fees dell ak graisse yow. Nga xam ne yow dangaa yow sax yow munoo portel kenn dara yow. Xam nga.
D'accord.
Gis nga ñaari avance yi di gars yi di wax. Yokkute làmb la.
Yokkute la.
Yokkute Pikine la.
Yokkute Pikine.
Gis nga Pikine boo xoolee.
Dañoo bokk ay adversaire.
Non, dama lay expliquer rek, Abou.
Oui.
Temps yëpp ñoo téye làmb.
Ñoo tey làmb.
Non, ils ont fait un échec sur roi des arènes bi. Mais ñoo téye làmb.
Parcelle ñoo tey làmb ñoo
Non, dafa ndax dama lay expliquer rek. Dañuy waxtaan. Lu tax ñoo téye làmb mooy trois mbër yoo xam ne ku nekk 100 millions ngay fayeeku. Loolu Pikine da nga ko mën a génne jamono ji. Yaa ngi dégg wax bi?
Géejawaay.
Te boo xoolee événement yi mujjee am yëpp, combat royal yi mujjee am yëpp, Pikine da ko bëre.
Géejawaay xaw na ko am ah.
Non.
Balla Gaye, Sa Thiès ak
Non, xam nga man su ma soxla loolu Géejawaay lay am. Bu ma soxla su may toog fii di wax, dama naan Géejawaay rek moo fi am trois mbër yu fay ko 100 millions. Ñun dañu am benn ñun dañu am échec bu ñu am. Mais Pikine instant bi nii, boo gisee tey jii ñoom ñu bokk adversaire. Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé dañu bokk adversaire. Ñoom ñëpp a bëreeg Modou Lo, ñoom ñoo tegaloo bëreeg Modou Lo, Modou Lo daan leen. Mais le fait que ñoom ñu bëreeg Modou Lo rek, loolu réussite la.
Réussite la.
Naan tey su ma sañoon kuy gi day bëreeg Reug Reug, day bëreeg kii Modou Lo. Est-ce que comprendre nga? Tey jii bu ñu jëlee ñoom ñaari booy yooyu noonu, ñu jël Reug Reug. Loolu avantage la ci ñoom ñaar ñëpp.
Ci ñoom ñaar.
Avantage la parce que lamb dafa am côté mystique. Tey jii Ama Baldé buy waaj Reug Reug, Boy Niang di waaj Reug Reug, kooku.
Mais Ama mu ngi waaj Gris ah, waaj Reug Reug Gris.
Non, dama ne non, dama man waxee ma contexte boobu, dama leen la pour ñaar.
Ñoom ñaar bu ñu koy waajandoo quoi.
Parce que xam nga tey jii bu Ama juin bëri ak Gris.
Li kenn mën ñaar a ko dàq.
Wala kenn mën ñaar ko dàq. Léegi nag benn affaire la magi Pikine war a def, mooy fexe ba ah ñuy daje di contact wala ñoom seen bopp bu dee li ñu wax dëgg la.
Loolooy problème. Léegi fi may ñëw ak yow mooy École de lutte moom Mor Fadam bi nga jiite.
Waaw. Waaw.
Pape Mbaye bi mu fi toogee keroog, nee na maanaam la mu waroon gis, maanaam gis mooy entraînement yi meluñu nu ñu war a mel, gars yi du ñëw, ku mel ni guy gi presque rarement lay ñëw.
Waaw.
Lan mooy problème mu école de lutte moom Mor Fadam instant yi?
Non, père Far, père Pambaay maa ngi koy nuyu de passage.
Non, du père de Pape Mbaye mbër.
Pambay numéro.
Pambaay mbër.
Waaw.
Ah ok.
Waaw.
Non, Pambaay xam nga dafa tukki woon. Pambaay dafa tukki woon.
Ah, mais bi mu ñëwee li mu gis.
Waaw, dama lay expliquer moom bi mu ñëwee. Ah. Benn guy gi moo ñëwul. Te guy gi dafa nekk ci contrat. Am temps bu bari. Te bu mu bëree Reug Reug ba pare dafa am yu bari yu amoon.
Lu mu waroon.
Yaa ngi di wax bi, non, du écrit bi de. Moom sa personne. Amoon ay blessures. Doon faju.
War a fajoog yooyu.
War a def yooyu. Mais instant bi nii, Pambaay bi mu ñëwee, dafa fekk guy gi moom lëlu di liggéey. Loolooy problème bi. Parce que tey jii guy gi.
Duy entraîner écurie ba quoi, moom guy gi.
Non, moment bii nii.
Moment.
Moment bii nii, moment bii nii ñëwagul école.
Il s'entraîne quoi, seul?
Il s'entraîne.
Ok.
Waaw, mi ngi mel ni comme Balla Gaye ni mu demee INSEP. Ama Baldé dem INSEP. Guy gi tamit fi mu nekk mi ngi ci INSEP am moom di préparé wu. Non si.
C'est bien, c'est bien.
Non, xam nga li tax.
Waaw.
Xam nga li tax.
Oui.
Xam nga guy gi boo xoolee contre Reug Reug, combat boobu noonu, liñ ci signature, liñ ci wax, liñ ci def. Ñu am benn malchance. Ñu dem ba à la dernière minute, mu blessé. Boo xoolee jour combat ba mu sumee ko, da ngay xam ne guy gi ñëwul.
Kon bi muy bëre dafa àndaale blessure.
Dafa indaale blessure. Ba pare nëbb ko ñëpp.
Nëbb ko ñëpp.
Xam nga léegi nag loolu noonu moo waral tey jii nii bu ñu demee am benn booy bu ñuy wax Ada Fass. Non, moom guy gi personnellement, man maa jógee ci Siteu, mboot ko. Tey Siteu di bëre combat royal.
Ma wàcc jël xale bi ëpp coow ci làmb. Non, damay dem wàcc ut doole. Parce que bu dee bëre la, Ada Fass moo dàq bëre guy gi. Mais doole.
Ada Fass moo dàq bëri guy.
Moo dàq bëre guy gi.
Ah bon?
Si, bu dee bëre la, Ada Fass moo dàq bëre guy gi, mais guy gi ëpp doole.
Waaw, léegi Pathé, comme li ba tey rek ci écurie bi ak la ñuy wax ak combat bi nga xam ni am ngeen ko seen diggante ak Ada Fass ak ci li guy gi jóge ak problème yenn yi ñu doon dégg ci écurie bi, parce que Pambaay, comme li Abou wax, dañuy ñëw foofu. Pambaay ñëw na, nee na écurie bi, maanaam ni mu ko doon, ni mu ko fekkee neexu ko, waroon na gis yeneen xar kanam ak yeneen mbër yi ñëw mu doon 100 %, parce que relève la boo xam ni Mor Fadam dañ leen ko bàyyil, maanaam ndano.
Te tur bi warta fay.
Waaw.
Ndono la.
Non, Pambaay foofu dafa juum quoi. Dafa juum parce que xam nga liñ problème bi, nit ki da ngay def, da ngay wax les faits. École de moo fanam Pambaay bi muy dem, ah moom bi mu ñëwee, xale yi romb nañ ko ci cachet, xaalis bu ñuy fayee ko romb dem ba.
Yéen xale, yéen xale, yéen.
Non, Cheikh Super Jamono. Li mu mujjee bëre moom Pambaay moo ëpp sax Pambaay booy xool cachet. Eumeu Sène Junior boo xoolee barke dem la bëre ak Serigne Ndiaye. Non, dama expliqué safara rek, xoolal safara rek, comme xoolal, dama la expliqué benn affaire. École de lutte Mor Fadam.
Mais li mu doon wax, ce n'est pas méchant, dafa Dafa
Non, si, si, je sais. Mais dama lay leeralal, mais dama lay leeralal.
Waaw.
Dama lay leeralal parce que dafa mooy li ma la expliqué. Xam nga Pambaay bu jógee ñu yóbbu ko ci plateau yi, mën na day wax li mu gis ak li mu xalaat. Mais dafa am la loo xam ne c'est les faits. Am na loo xam bu ñu koy raconté, dañuy xool ba xam écrit bi dox na wala doxul.
Doxul, ok.
Xam nga bu fekkente ne yow bi fi jógee, bi fi jógee sa suq yi nga doon àndal.
Amul benn problème. Waaw.
Ñoom léegi nekk ay mbëru grand combat.
Waaw.
Loolu yokkute la wala du yokkute?
Yokkute.
Waaw, yokkute la.
D'accord, léegi Abou.
Non, s'il te plaît.
fi may ñëw rek. Waaw, may ma rek ci problème Waaw, baal ma, il faut ma ñëw ci parce que su ma toogee te juguma, nit ñi dinañ ma dal.
Dañu war a jeexal.
Combat bi nga xam ne muy Boucher Ketchup waroon bëri ak Wulli.
Waaw.
Baye Ndiaye joxoon ki nga xam ne moom mooy Boucher avance, Pathé moo ni bu ma bëree, Pathé woo ne kii, Pathé président. En tant que président écurie, sa taxawaay ci loolu, parce que wax ji ak polémique bi bëri woon na.
Waaw.
Kii woo na ma, Pathé wax na nii, Wulli nee na Pathé woo na ko, Boucher nee na nii, Aziz Ndiaye nee na nii.
Ouais, vite fait, lan moo Waaw.
Problème bi lan la? Waaw, vite fait mu gaaw.
Ah non, loolu xam nga erreur la woon rek au niveau de Albourakh quoi. Parce que ñoom ñoo defoon erreur bi quoi. Baye Ndiaye moo defoon erreur. Parce que làmb dafa am nu muy taxawee. Parce que làmb boo bëggee mu taxaw, da ngay woo manager bi, wax ak moom. Man d'accord naa sax nga jël sa xaalis jox ko mbër. Mais après nga jël sa téléphone nga woo manager bi. Nga ne ko: ah, sa mbër bi de jox naa ko avance. Bu ko defee boo woowee mbër bi, mbër bi bu confirmé, après ñu fexee régulariser combat bi. Mais moom Non, loolu non, Tout n'est pas réglé parce que même erreur yi la bàyyi di continuer defaat.
Mais tout est réglé quoi léegi. jeex na.
Même erreur yi.
Mooy?
Parce que keroog maa ngi gis Boucher ak Wulli ci signature contrat te ñoom ñaar nekkuñu ci contrat.
Nekkuñu sous contrat.
Nekkuñu sous contrat. Boucher licence am mi ngi ci manager am Père Djili. Wulli licence am xaw ma fu mu nekk. Gis nga, pour ñaari mbër def signature contrat ci yoon rek, dañu war a dem CNG régulariser seen combat. Xam nga ñu defar avenant yi, ñu daje def su signature contrat.
Te loolu amagul.
Loolu amul. Te bu njëkk ba même erreur boobu la defoon. Même erreur, parce que moment bi ñu naan taxaw na booba licence Boucher boobu CNG moo ko retenir.
Macha Allah.
Jotagu ci woon.
Très bien.
Léegi.
Léegi may ma.
May ma rek dernière question.
Non, waaw, may ma ñëw, may ma ñëw.
Waaw, Bëgguma génn fii moo tax parce que kon sujet bi du kii wati.
Temps bi la, temps bi la.
Est-ce que Baye gisul ni en tant que Boucher frère ak frère ni ñu mel moo tax mu koy jox avance?
Quel que soit alpha, les textes sont les textes. Pour lamb taxaw, CNG lay taxawee.
D'accord.
Donc pour lamb taxaw, il faut nga wax ak manager. Loolu moom mooy problème bi. Ak Baye Ndiaye lu mu juboo ak Boucher bu ñëwee ñun dañuy d'accord, mais il faut ñu régulariser ko.
Nangu naa li nga wax, d'accord, amul problème.
Très bien, Pathé, leer na. Damay ñëw si président parce que xam nga fédération Abdou Bakhoum, yow yàgg nañ ko wax, fédération maanaam texte yeeg yëpp kii moo ko doon diriger, moo yoroon texte yi. Président, dañoo bëgg nga wax ñu fédération bi ñu doon wax jox ko mission ne après 1 ou 2 ans dañu war a évoluer vers une fédération, texte yi war a régir fédération pare nañ wala pare wuñu, président?
Texte yi pare na moom.
Texte yi pare.
Moom pare na. Léegi nag entre texte yi pare ak ñu dem fédération. Loolu volonté ministre bi la. Waaw, mais texte yi moom. pour dem fédération pare na.
Texte yi pare. Kon ñi doon wax ne fédération mënul am ci làmb, ils ont tort.
Waaw, xam nga loolu moom mënul am, mënul nekk. Parce que làmb ni muy doxee, loolu la fédération di doxee. C'est que nii dañu am dañuy wax dañuy def fédération leneen. Mais gis tey bu fédération amoon, doxalinu làmb, xam nga lan moo siy soppeeku? Ministre bi du moom mooy tànn ñi jiite. Waa làmb ñooy tànn ñi jiite.
Les ligues.
À part loolu, dara du si soppeeku.
Ah, rien.
Ndax nii la fédération di doxee.
Amul obligation pour ligue yi di organiser ak yooyu comme li gars yi di wax.
Ligue moo tax ngeen wax seen Dakar CRG. Ligue. Fédération mooy xool ndax fii war na fi def ligue wala déedéet. Ligue du ministère imposé wu ko kenn. Yow yaay xool ndax Région bii. So daf sori na la sori boo xam ni. Il faut nga am fu ñu la fa représenter pour di la rendre compte. Comme nag CNG moo ngi biir Dakar. Soxlawul CRG Dakar bu ñu ko créé. Problème yi am mooy ëpp li muy solutionné. Ndax ligue du ministère yoonam nekku si de.
Yoonam nekku si.
Non, ligue. Fédération moo koy créer.
Moo koy créer boppam.
Moo naan Kaolack kat sori na ma. Il faut ma tànn ay nit yu ma ko gérer. Matam sori na ma. Il faut ma tànn fa ay nit ñu may gérer. Waaye maa ngi fii Ndakaaru. Kon Ndakaaru nag, dama koy boole si ni ma yilifee Sénégal yëpp. Laa ko si boole ja soxlawuma ku may représenté Ndakaaru ndax man maa ngi Ndakaaru.
Maanaam xel nangu na Dakar ñàkk.
Seen oui, fédération yu bëri. Bu njëkk amuñu woon seen, amuñu woon kii Dakar. Te làmb, boo indee CRG, boo indee CRG Dakar.
Dafa mel ni dañ ne am na ku yàgg si ligne bi, may ma 2 minutes. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Ñu ngi leen di delloo ziar, ngeen baal ñu àq nag. Ah, dafa mel ni xaw nga yàgg ci ligne bi.
Waaw.
Dafa am fu ñu nekkoon te bëgguñu koon dagg moo tax, waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ziar yéen ñi si xalaat bi yéen ñëpp.
Ah, jërëjëf.
Waaw, dafa am benn confusion bu may indi rek.
Yow la kan ak fooy woote bu ñu ko mënee xam? Si possible.
Leb tur bi, fekkee mën na nekk ma leb tur bi.
Waaw, baax na, waaw, vas-y.
Waaw, dafa waa jooju toog, dafa am benn question bu mu wax léegi, bu ñu ko posé léegi mu tontu si ni.
Kan la?
Mooy président écurie Mor Fadam.
Président, waaw, Pathé, waaw, Pathé Sylla.
Mu ni Baye Ndiaye day def ay erreur parce que day jox Boucher combat te du ko wax écurie. Waaw, man sama jàngat bu ndaw. Ma yaakaar ni Boucher mi ñuy jox avance moom mooy dem si écurie bi am naa combat. Parce que ku dem ba jël xaalis jàmbur, boo demee si écurie bi nga entraîné, war nga taxaw ne ah, jox nañ ma avance kat, war may bëre jour tel. Ku lekk xaalisu promoteur war a mën a taxaw wax si écurie na jox ma combat. Moom mi nga xam moom lañ jox combat demul si écurie bi wax na jox nañ ma combat. Waaw, kon promoteur bi deful dara, promoteur bi xaalisam la am di tëgg. Gis na ko mu doy ko mu tëgg ko. Moom mi tëgg na dem si écurie ne leen ah, man kat dañ maa jox combat. Kon promoteur bi deful benn erreur. Un jour seetaan naa bàyyi ci benn ci même émission, defe naa émission mu ñuy invité Boucher. Moom mi tëggoon combat jox leen avance, mu tourné ne mayaat naa leen avance. Aw ma ku ma si faral nag, waaye nag dama ne Boucher mi nga xam moom mooy jël combat yi.
Moom mooy bëri.
Na dem si écurie ne leen ah, jox nañ ma combat. Bu ko defee moom écurie dinañ woo, dinañ ko ne ah, nañu promoteur bi woo, wala nañu promoteur bi def nii, wala nañu promoteur bi def nii. Kon bi faute promoteur bi, faute Boucher la.
D'accord, faute Boucher la.
Nañ bàyyi promoteur bi deful dara. Chaque fois dañuy, man damay seetlu gars yi dañuy jàpp guerre des promoteurs, guerre des promoteurs. Promoteurs yi guerruñu, amuñu lu ñuy guerree, seen xaalis lañu yor seen mi ngi mel ne nga dem marché jënd marchandise tey. Soo ñëwee waxaal da ngay jënd, mënoo waxaal da ngay bàyyi keneen jënd.
D'accord, de léegi kon dina répondre ci kanam.
Waaw, non, baal ma répondre.
Su may def Waaw, vas-y.
balaa muy jàll. C'est-à-dire que sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci sa intervention. Xam nga làmb fi muy taxawee, mbër du ko fekkee. Bu fekkente ne dañu ñëw teg mbir yi ci yoon. Làmb buy taxaw, CNG moo fay nekk, ñaari manager mbër yi pour làmb taxaw ak promoteur.
Avant CNG, ah, peut-être léegi avant CNG.
Non.
CNG, c'était pour la régularisation.
Non, moom laa koy expliquer. Xam nga moom maa moom li ñuy wax dafa bokkul bële. Moom li may wax, man li may expliquer. Pour Boucher dem bëre ji. Man loolu laay wax. Parce que xam nga tey jii dafa am benn affaire. Tey jii yaa ngi dégg ki père premier jour dañ ni ko Ama jël na Reug Reug. Toog mu toog ci plateau mu ne yëguma loolu. Mais après, bi ñu demee ba bëgg a leeral loolu, Le jour dopp avant jour après, dañ ko woo moom mu signé. Mais moom bu signé wul woon ko Ama amul combat. Il faut quel que soit alpha, mais xam nga coow mën na commencer di am muy des jours, des semaines, des mois. Te ba léegi promoteur bi nga xam ne c'est moom mooy la mooy moo yor xaalisam di ko def. Moom moo dugal xaalisam. Déggoo li mu la wax sànq, dama ne la Baye Ndiaye lu mu wax ak Boucher, bu ñëwee ñun ñu accordé ko. Mais il faut mu ñëw ci entité bi wax ak manager bi ñu jéem a régulariser.
Xam nga officialisation nga combat ngay wax.
Moom laa lay expliquer.
Loolu ci CNG, mais xam nga combat yu bëri dañuy taxaw maanaam de day officieux ba la laataa muy.
Waaw, xam nga tey Baye Ndiaye bu fekkonte ni woo na Père Djili ni ko dama bëgg combat Boucher ak Wulli. Père Djili moom mi nga xam mooy manager bi nga xam ne jotagul sax, Boucher bëri na ba pare jotagul licence, dina ne ko attention. Ah, y a un problème de parce que licence Boucher mi ngi ci CNG bi rek, commission règlement discipline ñoo ko téye. Dañ ko war a àtte. Xam nga. Xam nga loolu lu war a am la. Léegi fekkoon tamit école bi am beneen règlement boo xam ne dañ ko fa teg muy dox. Te.
Mbër mi ci boppam. Tey ji mbër bu mi ngi mel ni ay mbër yi doon jékki-jékki rek di dem di ñëw defal seen bopp licence. Dañu dem ba jékki-jékki waa ARELS xeex ko. Fexe ba léegi mbër yépp nekk ci biir ay école. Léegi Boucher bu bëggee bëree, day ñëw préparer combat am.
Mais est-ce que loolu ça ne pose pas le problème organisation interne?
Parce que mbër yàgg na jël
Non, léegi on va faire un tour de table. Temps bi daf ñu xaw a xoj bu ñu defaatee tour de table, tu en profites pour kii après. Mais kii dafa da président dafa nekkoon dafa am solo mooy règlement yi. Nga ne yow d'accord nga, maanaam xel nangu na CRG mën a bañ a am Dakar.
Waaw, Dakar loolu moom vraiment problème yi muy indi moo ëpp solution yi muy indi.
Moo ëpp li muy indi.
Donc jarul indi problème. Léegi aussi dama bëggoon intervenir si ab li Abdou Bakhoum wax ak kii mooy ñetti contrat, que contrat yu bëri yi. Loolu forcément war dafay amee.
Forcément dafay am.
Waaw, parce que bu fekkee ne mbër bi. Bër.